Ayca mbokk yi, ñu ngi toog ak Babacar Balde di ndaanaan. Babacar Balde bokk kër Falaye Balde, di sët ci Falaye Balde. Babacar, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bëggee bu baax a baax a baax.
Affaire maa lay siyaar, di la fay, di la màggal, siyaar ñëpp, sant sëñ Tuubaa wér, màggal ñëpp, siyaar ñëpp, màggal ñëpp.
Démb ngeen génn ci ndam lu neex, kër Falaye Balde amati ndam, Pokola Balde am ndam ci kaw Liss Ndiago, naka ngeen ko dundee?
Waaye gën a dolli sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu gën a yokk rek. Waaw, di ko ñaan laf cat, parce que lépp bëri nañ ko ci jom ak fayda, jom ak fulla ak fayda. Di ko ñaan ndam bi Yàlla na ko jig. Waaw, parce que ndam combat xale la woon, di ko ñaan ndam bu sedd guy, te ndam li ñëw na, di ko ñaan Yàlla na ko jig. Di encouragé Liss, félicité Liss, parce que démb Liss wane ne moom jàmbaar la, gaynde la. Surtout loolu bëri nañ combat xale, combat bu neex, bilaay walaay. Di wax gars yi rek xam ne waaw, Liss moom macha Allah démb wane na lépp, mais di félicité Pokola, di ko encouragé si ndam lu baax incha Allah.
Mais tey démb ñu gis coow li bari woon, gars yi ñiy jaar fii, ñiy jaar fii, enjeu combat bi moo tolloon noonu wala adversaire?
Non, enjeu combat moo tolloon fa, combat xale moom moo tax démb woon ñoom ñaar ñëpp woon na ne combat xale lañ bëre ko, bëre nañ combat bu neex bu metti. Loolu la combat bi moo neexoon rek, noonu la demee. Combat xale la woon, billaay moo tax loolu waroon lool.
Démb ñu gis Babacar Balde bu tàng nag, Babacar Balde boo xam ne man dama naan Babacar est-ce que nii la mel, lan la woon?
Non, ñu xam man moom man saa yu ma ceewee sama deret moo yëngu.
Dañ la tooñ.
Tooñ ñu ma sax, daa lu ma gis sama deret moo yëngu rek, xam sa deret moom buy bëree moom da ngay yëngu, loolu kese la woon.
Mais lu waraloon coow li si gis nañu après nga attaqué Franc dugg foofu jaxase.
Non, attaqué ma Franc de, déedéet. Non, Pokola moom tëkk Franc rek.
Waaw.
Après ay coow am ci rek, Franc ba léegi réagir sax, Franc ba léegi daa doon calme rek. Franc waaw, surtout Franc di ko kii, waaw, di ko félicité waat si loolu. Franc daf na yëfu grandeur ba léegi waxul dafa dara, moom sax war a calmer booyam yi. Waaw, Pokola ñëw na ko tukku ab beneen booyam bu ñëw def ci yenn coow ni, mais Franc ba léegi Franc da leen calmer, ba léegi Franc waxul deful dara, daa calmer booyam, surtout loolu da ko si acte grandeur boobu di ko si félicité bu baax.
Mais foofu bëgg nañ xam dëgg-dëgg lan moo waral coow, parce que Pokola Balde gis nañ foofu mu joxante fa moom it ay coup ba après dafa demaat ardo di faju ji, coow li lan la woon foofu?
Non, xam nga lamb la, xam nga lamb moom yéen lamb moom daa bëri coow rek. Waaw, man ab Donc Pokola doon tëkku Franc rek, am naa ab si la benn booy Franc bi ñëw, yaa ma gën a xam indi jooy, mais ba léegi Franc deful dara.
Coow li foofu lan la woon? Dafa dóor Pokola.
Waaw, xam naa dafa dóor Pokola, man daal doo comprendre daal, après Franc sax mu ngi naan ko booy di ko calmer booy, ba léegi Franc deful, Franc daal yëfu grandeur dëgg la def daal.
Après yow nga ñëw réaction, Jacob ñëw réaction.
Non, ñun man damaa ñëw calmer, xam man sax damay calmer, damaa ñëw calmer rek.
Yow da ngaa calmer démb.
Maa calmer.
Nga ñëw yëngal naan da ngaa calmer.
Non, yëngal dama calmer rek. Laa mooy calmer rek, àdduna la, ñëpp ñoo farata, làmb la rek. Te konte si làmb la nga ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Mais tey Pikine neex, mais surtout Kër Fallaye, Jacob jóge ci ndam digganteem ak Albouri, Pokola ñëw jóge ci ndam, fan ngeen jëm waa Pikine?
Waaw, sant Yàlla rek, ñaan Yàlla, Yàlla na yokk rek, Yàlla xeeb dolli, Yàlla dolli, sant Yàlla wér, Yàlla na yokk, dina ñaanal ñu def carrière jàmm ba dëgg ay roi des arènes, am si milliards, am si millions yi seen wala ay milliards incha Allah, di leen ko ñaanal incha Allah.
Kër Falaye Balde ñu gis nijaay, doomu nijaay, doomu bàjjan, yéen xale yi Jacob, Babacar, Pokola, ni ngeen déggoowee, lan mooy seen secret?
Non, deret la rek, deret la, deret la rek. Am àdduna moom sa deret bu yëngoo da nga yëngu, ñoo foo ñoo juddandoo, ñoo màggandoo, ñoo bokk. Kenn mënul dem bàyyi sa morom. Waaw, bu kenn su ma naawee Pokola lay naaw, bu Pokola naawee Jacob lay naaw, kon ñoo bokk lépp waaw.